Bari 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 Sonko duggagu ci. Maanaam game bi am ni fi mu ne nii, li muy tar tar ci ñoom, wallaay Sonko duggagu ci. Ay sax Baara Ndiaye génne, même yenn cadre yi sax, Alaaji Aba sax benn yoon benn sortie nga génn mu def ko xaw a rey sa xaw a rey gars yi. Fadilou Keita également nga gis ni nag léegi nag xam naa boo jógee fii, yaakaar naa fi nga war a dem mooy Noria.
Waaw, mooy Noria.
Mu ñëw ci Àjjuma Sow bala ñoo dem foofu. Vendredi Sow.
Vendredi Sow.
Alaaji, Vendredi Sow dama koo gis démb mu doon génn def une sortie foofu la ci Seneb, mais gars yi patriote rek bu njëkkoo ñi baali gars yi dañ ko carton rouge, carton rouge ba live ba dagg. Man maa ngi doon seetaan live bi di bégee, di tag di tag, ma ne waaye gars yi yërëm leen ko carton rouge yi.
Gars yi dagg.
Gars yi di enchaîner di enchaîner ba live ba di tappit ba YouTube dagg, ba YouTube dagg live ba parce que ndax ay carton rouge. Parce que nag gis nga, Yàlla bu ma gaaw a nekk noonu, parce que déjà Seneweb su ëllëgee balaa invité ci Aldiouma Sow dana ko waaj waajaat ko, parce que loolu ci boppam moom bugg ko di ko am ci seenam, parce que YouTube bu yàggee mën a considérer que ni gars yi dañuy jàllale contenu yoo xamante ni si ni maanaam ñi koy seetaan bëgguñu ko, ñi koy seetaan baaxuñu ko. Alaaji, xam ni waaye waa ji dañ koo dóor ay carton rouge, di ko ko jàmb, di ko ko jàmb, di ko rouge, di ko rouge, live bi di bëggee. Yàlla xam na ko, xam ni son bi rek moo waree normal, mais image yi dañuy gis muy tag di tag di tag di tag di tag di tag. Man yax live bi ci dagg la jëm di bu gaa yi arrêté wu wala mu am ay nawleem te amu ko, bu ko ñëw jàppale ko mooy ko ay kër wala live bi day dagg. Mais xoolal tuuti lañ ci tegaat, live ba di dagg, live ba dagg. Te xoolal waa Seneweb rëpp dofu ñu ba koy reprendre parce que loolu baaxul ci seen live ba dafa dagg, ñu yemale fa émission. Tey bu loolu bu fekkoonte ni connexion la wala dara wala courant bu coupé, bu live bi daggee bu dikkaatee takk da ngay reprendre sa live continuer. Mais live ba dafa dagg, gars yi yemale ko fa. Te moom boo liggéey bu yeboo bu koy invité na nga ko xool, parce que gars yi bu dikkee mën na ci tëbal sax. Mais ci seen tappale yi démb dama ko seetaan, sëñ bi góor si nekk ci ay caaxaan ak i tappale ak layam layam yoo xamante ni si nii, mais li gën a naqaree layal mooy ay caaxaan ak i tappale. Yàlla xam na ko, te ngóor si ci la nekkoon démb. Caaxaan ak i tappale moo gën a naqaree layal. Moo tax démb daal layam layamee layam layamee layam layam ba sonn. Dama koo seetaan. Moom Àjjuma Sow mu ni dafa njëkkoon a wax sax, mu ni tey boo nekkee cadre bokk Moncap wala dara, xaaruñu ci yow ngay dem ci ay front. Maanaam moom nee na daal front yi, nee na militant waye waye yi ñoo fa war a dem quoi. Mais moom ñoom en tant que cadre waruñu dem ci ay front quoi, parce que du ci loolu la ñu leen di xaar. Man leen wallaay wax na dëgg de, pourtant loolu la yàgg def. Moom Àjjuma Sow loolu la yàgg def, parce que jamono bi yëf yi métti en 2003 yi ci publication yi mi ko def mai 2023, mai 2023, alaaji, jamono boobu bi yëf yi tar ma nga Canada di laaxatu naan: "Patriotes du Sénégal, sortez pour accompagner la caravane de liberté et protéger la avec tous les moyens légaux légitimes à votre portée. Ensemble, nous vaincrons. Sortez, soyez prêts patriotes, nous nous apprêtons à livrer une bataille qui va être longue mais que nous remporterons au finish, inchallah." Maanaam moom ci boppam jàpp na ni moom Àjjuma boo ko déggee da ngay jàpp ni kii moom jàpp na ni ku bokkul bureau politique gu Pastef wala bokk bon ko wala feneen moo la gën. Yàlla xam na ko en l'écoutant. Te wallahi kii il n'a rien compris. Mais alaaji, tey bu ñuy wax Pastef, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dem front ba tey. Alaaji, Ousmane Sonko fu mu demee front, mais ban cadre moom moo war a des fu Ousmane Sonko demee front? Tey kan moo war a jombale sa bopp dem au front? Moom dafa jombale woon boppam dem front parce que nee na cadre la, ñeneen ñu cadre. Te wallaay dafa xamul booy yi doon wàcc ci terrain bi rek. Wallaay ay ñu gars yi ko gën a jàng fuuf, gën koo wow, gën koo xeere fuuf, ñoo wàccoon ci terrain bi, ñu doon jàmmaarloo ak takk der yi, ñu doon ànd ak boy yi sur le terrain. Te ma xam ci ñu bari laa ji man xanaa xamoo man lu gars yi xamul. Yàlla xam ne ni jamono boobu noonu Bu gars yi daan def yenn activités yi pare, bu guddi jotee, wóor Yàlla, dama daan pas joxante rendez-vous, mais samay gars yi la ñu woon ay cadre, ñu daan dem par exemple benn cafétéria, benn restaurant peut-être, toog foofu noonu, commandé suñu dara, toog commencé di waxtaan ci affaire yi ñu doon déroulé. Mais da nga ciy gis ñoo xamante ne du ñu moroomu Aldiouma Sow mi, jege jegewuñu sax, Yàlla xam na ko. Te pourtant ñooñu, boo leen fekkoon ci terrain bi, da ngay jàpp ni ñi amuñu benn diplôme, te dañu jàng ba yee seen liggéey. Terewul bi dem front jotee, dañu dem wàcc au front, dem xeexal projet bi, xeexal Pastef. Mais moom mu toog, sëñ bi, li ma jaaxal, gis nga boo gisee mu wax ba ni nii bët yi rek, xoolal bu waxee ba ni nii bët yi rek, xam ne nar naa enroulé. Am bu waxee ba dugal bët yi rek, bilaay mi ngi waaj a enroulé. Et que moom, ñoom jàpp nañ ni les gens sont dupes quoi, mën nañu toog di manipuler nit ñi nu mu leen neex. Beneen bi ci des mu ñëw, parce que Fadilou Keita moom, il n'a pas mâché ses mots la fois passée, daf leen a cité nommément, rawatina Abdoulaye Amadou Baro. Mu ni genre Fadilou Keita gi moom, li mu waxee moom Aldiouma Sow, moom wane na carrément que ni moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni si ni ñoom décret moo leen gënal sàmm seen ngor ak seen dignité. Mu ñu Fadilou Keita moom bu waasee, bu passé CDC, moom instant bi dafa bëgg a nekk maire, dafa bëgg a nekk maire Kaolack quoi. Maanaam moom même bu ñu ko dàqee itam, moom mën naa dem nekk ji maire, kon moom ñu dàq ko du garaaw ci moom. Est-ce que yaa ngi déglu waa ji fi muy wax? Maanaam Voilà, maanaam moom fi mu ne nii sàmm postam ak nekk ci biir président de la République moom moo gënal fuuf sàmm ngoram ak dignité am ak rester ci idéologie bu parti bi nga xam ne moo di Pastef.
affaire de poste quoi.
Et en l'écoutant également, da ngay moom boo ko déggee, moom jàpp na ni Pastef instant bi moom ak Abdoulaye Baro kese ñoo xam li xew, gars yi ci des yëpp kenn xamul ci li xew. Yàlla xam na ko, moom nee na fi mu ne nii moom Abdoulaye Amadou Baro donc ñoo comprendre les gens, mais Abbas Fall yëgul li xew, Birame Souleye Diop yëgul li xew, Fadilou Keita kazalika, Khadija Mahécor yëgul li xew, Waly Diouf Bodian yëgul li xew, maanaam tous ces cadres, y compris Ousmane Sonko, yëgul ñu li xew. Mais moom Abdoulaye Baro, moom Aldiouma Sow, moom Bassirou Diomaye Faye, ñoom daal ñoo yëg li xew, mais ñii ñëpp kenn yëgul ci li xew. Alaaji, loolu naka nga ko mën a comprendre bu dul, alaaji, fumisterie ak naafiq? C'est du naafiqisme li mu nekk di def nii, parce que lii mooy dikk di jéem a jaxase, di ruube, li naan diviser pour mieux régner. Waaye itam lii mooy, alaaji, ñëw fekk loo xam ni liggéey nañ ko mu agsi fi, nga bokk ci biir, bëgg koo yàq. Et c'est peine perdue, parce que Pastef, xam nga Pastef du lu ñuy yàq, loo xam ne mi ngi ci xolu nit ñi, mi ngi ci xolu Sénégalais yi. Loolu noo koy nooy boo jugee naan da nga koy yàq, mooy mi ngi mel ni nga fekk ker naan da nga koy suul ak sa ñaari loxo. Alaaji, da ngay sonn rek, waaye wallaay ker gi du mës a suul. Fekk ker wala fekk géej nga koy kale sa ñaari loxo, wala fekk ker nga koy suul ak sa ñaari loxo, loolu mooy taxaw naan da ngay jéem a yàq Pastef. Nga gis ni démb sa sortie daf ko def uniquement ñëw pour ni dafay jéem a jaxase, pour ni dafay jéem a ruube. Il a dit, nee na moom leen kese koy tax a génn mooy président Diomaye génn wax. Nee na à part sa sortie d'hier, kañ ko gis mu Aldiouma Sow mu génn 31 avril, 31 décembre, 4 avril, mooy yooyu nga xam ne Diomaye dafa def discours à la nation. Nee na sa sortie bi, li tax mu def ko mooy li Diomaye Faye def entretien bële la fa, grande interview bi la fa passé. Moo tax également mu defaat ses sorties, ñëw nee na pour manipuler, alaaji, l'opinion, pour wan leen que ni Diomaye moo nekk ci dëgg, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nekkuñu ci dëgg. Ñoom ils n'ont rien compris. Xamuñu li xew, temps bi daf leen fi bàyyi, mais ñun ñoo xam li xew, ñun ñu ànd ak temps, maanaam ñu nekk ci temps. Et puis moom jàpp na ni fi mu ne nii, maanaam mën na manipuler cette masse, mën na manipuler askan bi, mën na manipuler également l'opinion publique bi nga xam ne ñu ngi koy seetaan, te gars yi ko ëpp xam-xam foofu, gën koo jàng, gën ko yow. Yàlla xam na ni ñoo toog jàkkaarloo ak ñoom, di leen xool, di leen surveiller, di leen bàyyi xel nag. War ma ni sa gala démb booy patriote dong ñoo mën ak ñoom, wóor na Yàlla dañ ko rouge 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 ba génnee ko terrain.
Te loolu, gis nga loolu, c'est un combat. Gis nga gars yi, gis nga sonkorisation loolu, wallaay loolu dana tax ñenn ñi leen bëggoon invité sax dootuñu leen invité, parce que ay indien lañu. Gis nga ku nu envahir sa live, wóor na Yàlla, bu carton rouge si jugandoo léegi live bi dagg tipp, ñu jàll ci leneen. Bu gars yi dof dof loo reprendre ko na carton rouge yi jàll. Gis nga li doyen àll kan wax ni gars yi na Sonko Sonko yeey namm naa la riiraat ci Sénégal, mais carton rouge yi également, alaaji, day def effet.
Carton rouge.
Waaw, carton rouge yi, Yàlla xam na ni day def effet, day def effet bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku fi génne ci dof doflu wala ku fi dof dof loo ci di fi invité yenn kulunaa yi ñuy toog naan dañuy manipuler gars yi, ku dikk waaxul rek laal sa carton rouge. Parce que boo xoolee ñi def carton, ñiy laal carton rouge yi, ñu tuutee tuuti lañ, mais gis nga bu gars yi songo ndooy, kenn ku nekk tim sa clavier, yow bul am fenn soxla, yow sëggal ci carton rouge bi rek, yow gëmmu ci rek, gëmmu ci, gëmmu ci, gëmmu ci, gëmmu ci, day jékki-jékki gis lu YouTube tëbal live. Bu ko defee léegi ñu may nit ñi jàmm, léegi dootuñu sonal nit ñi, léegi ñu xam kii ak kii. Bu Ousmane Sonko génnee, gars yi tapoter live bi, partagé, laal kër. Ah oui, bu ko jege Ousmane Sonko génnee, gars yi tapoter, partagé, laal kër, comme genre Cheikh Bara Ndiaye geeg Abass Fall geeg consort googu noonu. Mais ñee bu génnee, bu ngeen tapoter, bu ngeen partagé, na rouge yi jolli.
Saa yaa ngi jox gars yi idée de.
Yàlla xam na ko. Bu Sonko génnee ak ñi mu àndal, tapoter, partagé, laal kër. Bu Diomaye génnee ak ñi mu àndal, pas de tapoter, pas de partage, carton rouge. Alaaji, on avance. Li gars yi naan Sénégal, Sénégal jëm kanam. Li kese la, amul leneen, Yàlla xam na ko.
Xeex bu simple la daal.
Kese instant bi kenn nekkul fi di wàcc di sànni ba pare nag daas sa carte fanaanal ay sànnante xeer yi nii. Non, loolu gars yi passé nañu ko. Ay génn fii sëñ bi ñu naan non, Dakar ville morte, ah gars yi ngay taxanteeg gendarme yi fii dugg na fii. Déedéet, ay gars yi dépassé nañu foofu. Gars yi léegi fi ngay da ngay toog ci sa biir kër di duma ki ngay duma te du la taxal suuf, pënd du la laal. Sinon fii la ñuy taxaw di tegaat fii naa la non, force restera à la loi, di ba di bal. Jaru ko, jaru ko. Te parce que lii walaay lii moo gën a metti, lii moo gën a bon xol foofu. Dem ba mujj yow nga xat xat ci sa dëkk. Yàlla xam na ne ñii demaguñ fenn, mais instant bi dañu nekk di xat ci dëkk bi. Tey Àjjuma Sow bii nii, wallaahi fi mu ne nii presque fu muy dem fu bare bare daf koy xool fi Macky Sall tolloon, nga xam ni dem ba jiite Sénégal yëpp, te maanaam mu ñemeetoo dem fenn ci Sénégal, alaay.
Sañatoo dem.
Ah, léegi nañu tuddati nañu na no loolu moo dal al genre Aljuma Sow gii nii. Aljuma Sow fi mu ne nii moom ak ñenn ñi ak ñi mu àndal ñu ci bare bari ñemeetuñoo teg seen tànk fenn ci Sénégal. Fu ci bare bari fu ñuy dem dañu koy xool xoolaat ko. Gisoo Abdoulaye Baro la fois passée dafa mujj avant affaire yi jeex dafa ñaq tooy xepp. Noonu la pëggi woon affaire yi jeex, te ba mu ci jógee boobu ba léegi fi mu ne nii feneen foo xam ni alaaji ma nga fa bëgg a dem da koy waaj waajaat ko.
Effectivement.
Te pourtant waa JBS Guédiawaye donc la jàkkaar lool, mais avant conférence bay jeex dafa ñaq tooy xepp ndax bëgg affaire yi jeex ba mu won gaa yi ginnaaw ba mu dem yoonam. Mais gaa yi dañ koo xaw a rey. Léegi nag imaginer ñii même pas 2 ans fi mu ne nii presque ñemeetuñoo teg seen tànk fu baree bari ci Sénégal, ñemeetuñoo teg seen tànk fu baree bari ci booy Pastef yi, ci booy patriote yi, ci xale bu ndaw, des jeunes. Lan moo ko jar? Dara jaru ko, parce que tout simplement alaaji bëgg nguuru ah topp loo xamante ni si nii dëgg Yàlla mën naa ni presque wuute ak askan bi la, wuute ak les Sénégalais la. Loolu tey moom moo leen yóbbee leen daal, moo leen indi fi ñu nekk jamono ji ak les Sénégalais. Te mënoon nañ ko éviter seen bopp. Mais waaw, mënoon nañ ko éviter seen bopp, mais comme que li Wolof di wax rek, baadoola moom du jub gàcce mukk. Te koo ci wax nag xam nga lay layele, man su ma nekkee ci dëgg ragaloo ci wéet quoi, comme si que Sénégalais yi ñoom maanaam ñi lay contre ñëpp ñoom ay dof lañu ba xàmmewuñu Ku nekkee ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg.
Ci dëgg.
Léegi nag boo nee man su ma nekkee ci dëgg ragaluma ci wéet, gars yi jàpp ne yaa ngi ci dëgg, fekk wallaay jege woo sax foo nekkee ci dëgg. Loolu moo seen arme quoi. Man su ma nekkee ci dëgg ragaluma ci wéet, parce que tout simplement loolu dañ ko yàgg wax. Bu ñu gisee ñu isolé leen rek, ñu naan non, su ma nekkee ci dëgg ragaluma ci wéet. Alaaj Olof dafa ne gis nga boo nekkee ci mbooloo bu ñëpp yi say sayal.
Effectivement.
Boo demee ci dëkk ñëpp dooni dof, boo doful rek xamal ni yaay dof. Bu ñëpp dofee rek dofal. Boo maanaam boo fa nekkee di nit nit lu rek ci saa si xamal ni yow yaay dof ba. Loolu nag waxi wolof la, waaye la masse jëm na li Sidy Lamine Niass doon wax ndem si Yàlla sax, ah nga bàyyi leen fa taxaw na li doo messi, doo yonent, doo dara, naan li ma nekk moo baax, yéen li nga nekk baaxul. Quand même gis nga Ousmane Sonko